Jërë ngeen jëf. El Malick Ndiaye ma ñu woolu démb ca yoon ak docteur Babacar Niang ma mu fekk ca yoon, L'Observateur mi ngi ñuy baaxee yenn ci yi ñu wax enquêteurs yi. Ubbil yéenekaay bi. Kenn ki di El Malick Ndiaye, secrétaire national à la communication bu parti Pastef, ca loxoy alkaati yu sûreté urbaine yi, yéenekaay bi nee nañu fa la fanaan démb. Dañu ko garde à vue, wax lu dul dëgg di diffusion fausse nouvelle, loolee la ñu koy tuumal. Moom El Malick Ndiaye, L'Observateur nee nañu wax na démb ne mësuta tuumal waa police ne dafa am lu ñu sotti Ousmane Sonko. Nee na li mu wax mooy gis nañu benn waay bu jël ab liquide sotti ko Ousmane Sonko, te ki def loolee yëre yi mu sol ak yëre yi alkaati bi soloon ñoo niroo. Keneen ki ci des di docteur Babacar Niang, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne weddi na ci kanamu enquêteurs yi mbooleem li ko njabootug ndem si Yàlla Doudou Fall ak meeru Médina di Bamba Fall doon tuumaal ci faatuk Mamadou Ly. Tuuma yi moo di dañu ko sàggane ba mu faatu. Docteur Babacar Niang nee na enquêteurs yi loolee amul. Li am mooy Mamadou Ly di Doudou Fall, bi ñu ko indee dañu ko defal scanner. Bi résultat yi génnee, ñu wax mbokk yi la nekk ci scanner ba. Ca la mbokk yi jëlee dogalub ne dañu koy jëlee Suma Assistance, évacuer ko, yóbbu ko hôpital principal. Li famille bu Doudou Fall di tuumaal waa Suma Assistance, L'Observateur nee nañu lépp la docteur Babacar Niang weddi ci kanamu enquêteurs yi. Libération nañu docteur Niang bu Suma ma nga ñu garde à vue ci plainte gi ko mbokki ndem si Yàlla Doudou Fall yi plainte. Ci loolee ci lañ ko doon auditionné démb. Tey jiit war nañ ko auditionné ci condition hospitalisation yu Ousmane Sonko ma fa entré woon. Libération mi ñu ko wax mi ngi ñuy waxit ne maire bu Kër Massar Sud di Bilal Diatta jàpp nañu ko. Attentat à la sûreté de l'État mooy li ñu koy tuumal. Juge bu troisième cabinet bu tribunalum Ndakaaru, yéenekaay bi nee nañu mandat dépôt na démb Waly Diouf Dione. Ci tribunal bu Pikine Guédiawaye it waa ji di Coumba Ndoffène Dione yóbbu nañu ko kaso. Ousmane Kébé ak compagnie, Libération nee nañu bàyyi nañu la ñu dem, waaye ci ak contrôle judiciaire ca la ñu nekk. 247 manifestant ñu tegoon loxo ci Ndakaaru ci diggante 15 fan ba 21 ci weeru mars, ñoom ñëpp, Source A mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne mandat dépôt nañu leen. Docteur Babacar Niang mi ñu garde à vue, Source A nee nañu ay naataangoy médecin bi ñu ko bëggee gis démb, waaye mënuñu ko gis. Ordre des médecins du Sénégal, yéenekaay bi nee nañu dugal nañu ci dossier bi seeni conseiller juridique ngir ñu taxawu docteur Niang. Association des cliniques privées ñoom it consulté nañu ab cabinet d'avocat ngir mu taxaw ci mbiri docteur Niang yi. Lise ko mel ni ku naan ñu ñooyee, ndax ay sars yu garaaw garaaw la ñu koy toppee. Tuumay nit ku soxla ak taxawu ci wàllu paj nga sàggane ko moom la ñu koy toppee. Borom clinique Suma Assistance di docteur Niang, lise ko mi ngi ñuy xamal ne dégagé na lépp lu dig responsabilité clinique Suma Assistance ci faatuk Mamadou Ly. Weddi na it li ñu ne dafa am ab contrat bu dox ci diggante Pastef ak clinique Suma Assistance ngir képp koo xam ne dangaa jëlee gaañu-gaañu ci manifesté yi, boo bokkee ci parti Pastef, boo fa demee ñu faj la. Moom docteur Babacar Niang, journal Bés Bi Le Jour mi ko tuddee Médecins sans frontières xëy na defa portelem. Indil nañu it ay seede yu mu nangoo ci ay jegeñaalam jëm ci docteur Babacar Niang mi tollu tey ji ci 66 atam. Anki dina kay feelu ko ci telkel mi ngi ñuy gën a xamale ak borom Suma Assistance. Bàkk yu mu ko xëy jox moo di le docteur des contestataires. Ci rapport bi waa Cour des comptes defoon ci xaalisu fond force Covid 19 bi, anki dina kay nee nañu ci la ko ñu bëri ràññee moom docteur Babacar Niang. Le Quotidien bind ne ginnaaw manifesté yi fi amoon 16 ci weeru mars, gars yi Pastef yi ñoo ngi wéyal seenub défilé ca police ak ca gendarmerie. Le Témoin nañu rëbb gi waa police ak gendarmerie di rëbb ñooñu Pastef yi tàmbali na. Walf Quotidien moom li mu gis ne moo am ci réew mi jamono ji mooy pexe yi ñu teg ngir sànk waa Pastef, pexe yooyee la ñuy doxal. Ñu dox dem ci Vox Populi mi xëy am moom it gis-gis bu ne mel daanaka. Li mu gis moo di rëbb gi ñuy rëbb waa kër Ousmane Sonko yi, di leen jàpp ko téye ko woolu ci yoon, yëf yi day gën di yaatu saa yu ñu xëyee. La Tribune gis ne loolee lépp kenn def ko ku dul Macky Sall. Macky Sall mooy traqué waa kër Ousmane Sonko yi. Moom Ousmane Sonko mi entré woon hôpital te am ñu ne dara dalu ko woon, moo waral journal Tribune xëy di laaj ci xëtamu njëkk baadu Ousmane Sonko dafa demoon tëddi ca clinique Suma Assistance, doon fa noppalu ak di nooyal badd doomi jàmbur yeeg partisan yi ci mbedd yi ñuy wàcc di xeex. Parti Pastef sans Ousmane Sonko lu muy tekki? Ab laaj la bu xëy sampee ci xët mu njëkk Direct News. Ci xët mu njëkk Soleil national, président national di Macky Sall moo fa nekk. Journal bi nañu démb ca ndajem conseil des ministres fa la santé gouvernement bu Sénégal, rawatina ñu yore wàllu kaaraange gi, ñu taxaw ci aar askan wi ak seeni bien, mu di seen am-am fu mu mën di doon nag ci réew mi. Xëyu ndaw yi ci réew mi, L'Observateur mi ngi xëy di ñu xibaar ne direction de l'emploi gi nekk ci ministère emploi te Pape Modou Fall jiite ko, direction de l'emploi boobee moom ak commune bu Latmingué gi docteur Macoumba Diouf jiite, dajale woon nañu ay jeunes yu bari diggante 20 fan ba 23 ci weeru mars. Les 72 heures de l'entrepreneuriat noonu la ñu ko tudde. Lañ fa doon waxtaane, L'Observateur nee nañu ñetti mbir la: développement personnel, esprit entrepreneurial ak xamal leen nan la ñuy defee business plan. Yooyee mooy lañ ci doon waxtaane. Waxtaan wi Adji Sarr def ak waa L'Observateur mi ngi ci xët mu njëkk journal bi. Adji Raby Sarr ma ngi fay xam le ne sonn na ci li muy dund, mënatul. Li mu bëgg mooy ñu léttu ko mbaa ñu firi ko.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Wàllu yoon ak chargé de communication bu Pastef El Hadji Malick Ndiaye mi nu woolu démb ak léegi ci kanamu yoon, guddeem gu njëkk biig ca commissariat central Ndakaaru. Naka noonu it maire bu Kër Massar Sud la ñu leen toppee, bokk na ca woote ngiram pippu ak it ñàkk wormaaluk état ba ci président de la République. Ca Linguère, marché bi ak it jafe-jafe yu ñenn ci askan wi nemmeeku xaat ci njëlbeen ak koor gi, lii di soble beeg pomme de terre bi, naka noonu ndawal gi, moo xam bu nag la, moo xam bu xar la, lépp jafe ci ñoom. Looloo waral seen ak yëglu. Àndoon nañ ci ak ki nga xamante ni kenn du ko laajte, ab njaween la, Baye Assane, grippe aviaire bi it naka noonu, jàngoro ju feeñ ci ginaar yi Sénégal moo waral ministère bi ñu dénk wàllu càmm gi yëglu ci ak naatangoom bi yore wàllu wér-gu-yaram foofee ca ministère de la Santé. Am na ak dalal xel gu fa tukkee ci directeur de la prévention rawatina, ngir xam le ni matuwaay yëpp jël nañ ko ba daal di moytul askan wi jàngoro joojee nga xamante ni mën na indi ay lorange. Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna.
Ëpp 6 ci ay waxtu, Mohamed Bilal Diatta placé nañ ko garde à vue. Maire bu Keur Massar Sud, ñu fas yéene ko déféré niki alxamis bi ci parquet bu tribunal bu Pikine. Ñu sukkandiku ci suñuy source, moom nag ñu ngi ko toppee atteinte à la sûreté de l'État, waaye itam offense au chef de l'État. Ci fàttali, maire bu Keur Massar Sud di Mohamed Bilal Diatta dafa génnoon ci presse bi niki altine bi ñu weesu ngir woo ndaw Pastef fi ñu daal di résister, di ay kàddu yoo xamante ne da ko dëgg laata niki àllarba bi ci buntu brigade bu gendarmerie bu Kër Massar. Ñaari avocat lañ daal di jël ngir mu daal di assurer défense am. Aminata Ba, Kër Massar, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Abdou. Ñu daal di waxtaane it ba tey wàllu yoon ak retour de parquet bi nga xamante ni chargé de communication Pastef ci Touba Mbacké moom am na ko. Dafa jël ak procureur de la République démb ci tribunal grande instance ba ñu ko delloo ko ci commissariat central bu Njaareem, mu war fa jaaraat tey jii ci alxamis ji. Lu jëm ci wàllu ko dal gi ci penc mi ak lépp lu koy sàmm, sàmmal ko askan wi, bakkanam waaye alalam it, loolee njiitu réew mi président Sall àdduna ci démb ca palais ba ci conseil des ministres, sàkku ci gouvernement bi ñu def seen kem kàttan ba mboolem ci gox Sénégal yëpp ñu sàmmal askan wi seen bakkan naam waaye seen alal, ginnaaw bi nga xamante ni nemmeeku na fi ay trouble di ay fitna ak yeneen. Communiqué conseil des ministres bi, ndongo kam mënu ko jàngal.
Macky Sall dogu ni dootul may defkatu ñaawteef yi nag fu nu yàkkee seen nag, rawatina ñiy profité nag ci manifestation politique yi ngir daal dee teg ay fitna nag ci askan wi. Moom njiitu réew mi nag daal dee xamle lu ni mel ci conseil des ministres, muy sàkku ci gouvernement bi ngir ñu jël nag lépp luy matuwaay ci fépp nag ci Sénégal ngir fexe daal dee sécuriser nit ñi ak seen alal. Président de la République daal dee joxe instruction bu ni mel gannaaw bi mu seetloo ni ci fan yi nu génn am na ci ñu taxaw temm ngir turbale nag lii di ordre public bi. Ci ndajeem conseil des ministres gi nag ñu daal di ci waxtaane tamit wàlluk inondation. Njiitu réew mi daal di gën a taxaw ci lu ñeel nag réseau d'assainissement bi, ñu fexe ba mu daal di gën a ñoŋ ba lenn bañ koo gàllankoor, lu ci demee ni ki bassin de rétention yi wala sax exutoire bu demee ni ki marigot bu mbaawu.
Des nations bu jagleel moins de 23 ans yi, Sénégal nag démb ma nga doon jongante ak ñi nga xam te ñoo di waa Mali. 3 bal ci 1 la ko Sénégal daal di daan. Ñu ànd sekk Pape Malick Diaw.
Li ñu woowee round d'observation amul benn yoon ci yile ñaari équipe, ndax Maliens yi ñoom ñoo njëkk doxal 3 simili ci tàmbalik match bi, waaye ci ginnaaw gayndey Sénégal daal di wuyu, même bu fekkee ni sans danger la. Li ko waral moo di taxawaay bu dëgër bi nga xamee ni moom la Maliens yi indi. Waaye nag ci coup franc moom la Mamadou Lamine Camara di fëlee, ndax coup franc bu mucc ayib lay njëkk dugal gannaaw ba ñu doxalee 13 simili. Ci noonee Sénégal jiital 1 bal ci dara. Gannaaw ba ñu doxalee 20 simili, ki nga xamee ne moom moo di Ibrahima Dramé ak faute bi muy amal daanaka ci buntu défense bi le, moom Mamadou Sangaré bu Mali daanaka ci ab coup franc la jéem a wuyoo ci match bi, waaye ca barre transversale ba lay daal di dal. Ñu doxalaat 5 simili, kii di Ibrahima Dramé daanaka ci buntu défense su Mali bi lay daal di foowee ki nga xam ne moom moo di Siaka Sidibé. Ci noonu daal di amal ab dóor bu mucc ayib, daal di dugalaat ñaareelu biwu Sénégal. Ñoom Sénégal jiital léegi 2 bal ci dara. 5 simili ba mu desee nag ci li nga xam ne moom moo di mi-temps bi le, ñoom Sénégalais yi daanaka amoon nañu sax balu 3-0 bi le, ndax Ousseynou Niang daanaka présenté wu na ci digganteem ak gardien bi, waaye dóoram dañ koy daal di dévier. Youssouf Badji moom itamit daanaka ci ab passe en retrait bu Ousseynou Niang moom kese ci second poteau ba mu daal di luppe dóoram. Ci noonu Sénégal dem mi-temps kon jiital 2 bal ci dara. Waaye ba ñu dellu see ci vestiaire yi, moom Demba Mbaye amal yeneen ñaari changement ak Abdallah Sima ak Abdou Seydi bi nga xam ne dañuy daal di dugg. Waaye tamit Maliens yi naka noonu amal ñetti changement yu mucc ayib. Ci yooyee ñetti changement sax, ki di Tiémoko Diarra moom mooy daal di dugal but pour li nga xamee ni moom moo di Maliens yi gannaaw ba ñu doxalee 60 minutes de jeu. Waaye ci saa si tontu gaynde yi du yàgg, ndax bañ ca tegee 4 simili, moom Ousseynou Niang dellu si waat daal di amal débordement bu mucc ayib, waaye ci noonee amal penalty boo xamee ni kii di Angevin bile di Abdallah Sima moo koy daal di dugal. Gannaaw ñetteelu bi boobu nag, match bi moom dafay daal di wàññeeku ci li nga xamee ni moom moo di rythme am ci biir zone bi le. Score final kon 3 bal ci 1 pour li nga xamee ni moom moo di Sénégal daal di réussir li lee di manche aller bi file ci Sénégal. Rendez-vous mardi prochain pour li nga xamee ni moom moo di match de vérité bi, maanaam match retour foofee ca Bamako.
Malick Diaw, jërëjëf. Ñu daal di desandi ba tey ci googu la jogante, ndax boobu jeexee kii di Demba Mbaye di tàggat équipe bu Sénégal am na ay kàddu yu mu jot yëkkati, ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Bon, match bi, gëm naa ni match boo xam ni Jeu tactique la nekkoon, parce que ñun dañu indi suñu 3-4-3. Xamoon naa ni Maliens yi dinañu xaw a sonal si milieu terrain bi, mais man dama misé woon si suñu ñaari boy Ousseynou Niang ak Dramé, parce que xam naa ni ñoom dañu gaaw, dañu mën a percuter. Donc xamoon naa ni si couloir intérieur yi dinañ poser ay ngandim problème Maliens yi. Donc pari boobu, gëm naa ni finalement ça s'est révélé positif. Léegi dañoo war a liggéey bu baax parce que match retour bi beneen match lay doon.
Waaw, loolu moom leer na, geneen match lay daal di doon ca Bamako niki talaata diggante Mali ak ñii di waa Sénégal. Fàttali nag Sénégal mos na qualifié ci Coupe d'Afrique gile catégorie, waaye jekku nañ ko loolu. Ki nga xam te ne moom moo di tàggat équipe bii di Mali moo di Aliou Badara Diallo, am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati ba tey ci micro Ousseynou Thiam.
A offert des cadeaux à l'équipe sénégalaise qui n'avait pas besoin.
Dañoo may ay cadeau équipe Sénégal te moom sax soxloo ko ndax am na ay talent. Dañoo may ay but. Dëgg la, ci coup franc bi joueur bi xarañ na lool ndax ni mu ko dóoree baax na, waaye ci yeneen ñaari but yaakaar naa ni dañoo def ay erreur te tamit amuñoon rigueur ci jeu bi te amuñoon tamit efficacité. Joué ñu comme équipe bu mag. Sénégal su la mënee 2-0 nga ñëwaat 2-1, après ngeen créé penalty, leneen lay doon. Football la nag, da ngay wax ak ndaw ñi, recadrer leen. Am na loo xamante ne ci terrain bi la xewee, ñun mënuñ ci dara ndax ñun ci biti rek lañ nekk di wax. Yàlla moo ko dogal. Léegi nañ jéem a xool nu ñu defaroo ngir match retour bi ñu mën a qualifier.
C'est une première partie qui s'est jouée. On va essayer de se qualifier au match retour.
Di jaajëfal Youssoupha Dieng moom mi lee tekki yooyu le kàddu bu entraîneur bu Mali di Aliou Badara Diallo. Fàttali nag talaata incha Allah ca Bamako dañuy daal di amal kon bokk match retour ba, ka ca am ndam di nga kon bokk qualifié ci Coupe d'Afrique des Nations mu jagleel moins de 23 ans yi ñu nar ka amal ci weeru novembre ba ñu dëkkmal ca Maroc. Niki démb Égypte moom mi nga xam moo di équipe championne en titre ca dëkkam jot naa recevoir Zambie foofu, daal di ko daan 2 bal ci 0. République bu Guinée, wala bu ngeen bëggee Guinée Conakry, moom dafa daal di match nul ci Abuja démb diggam ak ñii di waa Nigéria, zéro but partout. Niki tey ci incha Allah la ñoo fas yéene kon bokk yeggali ya ca des ci jongante. Ci bu 13h jotee dana am kon bokk benn jongante diggante Afrique du Sud ak Congo. La ca des nag danañ ko daal di kon bokk amal niki gannaaw ëllëg. Bu loolu weesoo, Alaaji Asan, ñu daal di waxtaanee Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam dañ ko jagle équipe nationale A yi, moo di senior yi. Jàppale ni niki démb la ñu daal di door lii di ñetteelu wërgal gi. Bénin moom dafa daal di match nul un but partout diggam ak ñi di waa Rwanda. Sierra Leone ak Sao Tomé Principe dañoo daal di def ñoom itam match nul deux buts partout. Ca des nag ci jongante danañ ko daal di kon bokk yeggali niki tey ji jeudi gi, waaye équipe nationale bu Sénégal moom ëllëg lay daal di kon bokk soobu ci gile jongante seen digg ak ñi di waa Mozambique ci stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio. Jàppale nag Sénégal laata loolu danañu daal di kon bokk amal tey ji genn séance d'entraînement laata ñuy amal li nga xam te ne daal moo de conférence de presse d'avant match yi. Ñàkkul ni ñaari sélectionneur yi dañu ca nekk ak itam yenn ci ay jours. Ci Europe ñoom itam ñi ngay amal li nga xam te ne moo di seen qualification Euro Allemagne 2024. Ni ki tey ji la ñoo fas yéene kon bokk door yooyu les qualifications di première journée bi, waaye am na choc gu ngand diggante Italie ak Angleterre tey ji ci ngoon. Match bi danañ ko daal di amal ci bu 19h45 jotee ci heure Dakar, Ala Jasa.